أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu fay ay coow, fay ay wax. Bu dee daa am ñu la lakkal lool ci di wax rek, di yàq sa der, di la waxal loo diful, di la sosal, di la tuumaal, wala mu am kaneen koo xam ne daa am ñu ko sonal, di yàq deram, di ko sosal, di ko tuumaal, nga bëgg koo dimbale ci wàllu ñaan jaare ko ci Alquran. Mbokk yi, secret bi laay bëgg a joxe. Waaw, moo xam yow yaa ko bëgg a defal sa bopp, ndax daa am ñu la sonal ci coow, fu ñu toll rek ñu ngi coow ngir yàq sa der, ngir di la weddilu, di la tuumaal, nga bëgg a fay coow li. Wala daa am ñeneen wala kaneen koo xam ne daa am ñu yàq deram ci wàllu coow, wala ñoo xam ne daal neexoowuñ fu ñu toll di xuloo ko coow, kër goo xam ne jàmm amu fa, kenn ku ne yaa ngi xuloog sa moroom, di coow, di yàq deram, ku toog ca mbedd ya, grand place ya, marché ya, boutique ya, fu ne ñu yàqante der, nga bëgg a fay coow loolu, noo koy jëfandikoo ci Alquran? Mbokk yu baax yi, loolu yomb na Yàlla subhanahu wa taala. Nan lañ koy defee? Wàllu bind la ba léegi. Ki ko bëgg a jëfandikoo na déglu bu baax, ñu wax ko niñ koy binde ak lan lañuy bind ak nan lañ koy jëfandikoo, insha Allahu rabbi. Mbokk yi, da ngay bind: Audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daldi ciy teg wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Soo ca jógee nga daldi bind al yawma naxtimu ala afwahihim. Lool rek ngay bind. Loola ma ngay ca suuratu Yaasiin. Al yawma naxtimu ala afwahihim moom ngay bind. Al yawma naxtimu ala afwahihim nag, mbokk yi, ma nga ca suuratu Yaasiin, aaya 65. Waaw, léeg-léeg day am ñoo xam ne dañuy bëgg a yittewoo aaya bi fan la nekk. Al yawma naxtimu ala afwahihim. Waaye nag ñun soxlawuñ aaya bi yépp, ndax aaya bi yépp mooy al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Waaye ñun li ñu soxla rek mooy al yawma naxtimu ala afwahihim. Waaw, dem leen ci suuratu Yaasin rek, aaya 65, di ngeen ko gis. Waaw, léegi al yawma naxtimu ala afwahihim, ñaata yoon lañ koy bind? Dañ koy bind, suñ ko bindee daldi yaatal miim yi. Waaw, kon xaaral ma commencé waat. Soo bëggee fay ay coow, da ngay bind audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Soo noppee nga daal di bind al yawma naxtimu ala afwahihim. Soo bindee al yawma naxtimu ala afwahihim, benn yoon rek nga koy bind, benn yoon kase nga koy bind. Soo ca jógee, ma lay fàttali ne nag soo koy bind da ngay yaatal miim yi, da ngay ubbi miim yi. Waaw kay, waaye nag bul ko tëj. Boo ubbee miim yi, na nga bàyyi bunt, na nga bàyyi bunt. Mbokk yi, defe naa leer na de. Al yawma naxtimu ala afwahihim, da nga koy bind benn yoon, waaye nag nga ubbi miim yi. Al yawma am na benn miim ca mujjantal ga, naxtimu mu googu miim la ca mujjantal ga, ala afwahihim miim googu ci mujjug afwahihim.
Ñetti miim yooyu, miim bu ci nekk da nga koy bind ba mu rëy, ba mu yaatu, te doo ko tëj nag, nga bàyyi noonu mu tijjeeku. Soo ko bindee ba mu yaatu, nga daldi cay dugal turu mboolem ñi séq coow li. Waaw, su fekkee yow lañ ko séqal, nga xool mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga séqal coow li, ñooy wax rek ngir yàq sa der, ngir weddi lu la, ngir di la tuumaal. Wala su fekkee daa am keneen koo xam ne moo sàkku ci yow nga tàqale kook ñi nga xam ne ñoom la séqal coow, nga bind turu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la waa ji séqal coow li. Waaw, nga dugal ko ci miim yi. Nga xam ne kon ci gàttal, ñetti miim yooyu nga ubbi, ñetti miim yooyu nga ubbi, benn miim bu ci nekk day yaatu, benn miim bu ci nekk te mu doon miim bu yaatu, danga cay dugal mbooleem turu ñi nga xam ne ñoom nga séqal coow li, su fekkee yow yaay ki ñuy coow, wala turu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la waa ji séqal coow li, su fekkee janeen waay moo ñëw ci yow ne la daa am ñu ko sonal ci coow, nga bëgg koo xettali. Soo dugalee tur yi ñi nga xam ne coow li ci ñoom la nekkee, nga soog a nag tëj miim yi. Boo tëjee miim yi, nga daal di soog a def solaatu ala nabi, muy tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo noppee nag, nga daal di jël kayit boobu, daal di koy lem. Soo ko lemee, nga jël benn bouteille, wala ni ko ñeneen ñi waxe benn biteel, benn biteel moom la ñuy wax bouteille. Soo jëlee bouteille ba, doo ci dugalagun kayit bi de, da ngay jël suuf sotti ko ci bouteille bi, di ko ca sotti ba bouteille bi digg, ba bouteille bi digg wala mu xaaj. Su xaajee nag, nga soog a jël kayit boobu, lem ko ba mu jekk, ba mu yem, nga dugal ko ci bouteille bi, mu dugg ci biir bouteille bi, tege ci suuf soosu nga xam ne moom nga duy ci bouteille bi ba mu digg. Soo dugalee kayit bi, nga daal di jëlaat suuf nag, mu fekk si waat kayit bi nag, nga di ko sol ci bouteille bi, di ko sol ci bouteille bi ba mu fees dell, nga xam ne kayit bi suufa koy féete kaw, féete ko suuf. Waaw kay, loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Soo noppee nag, tabaarakallaahu, nga daal di gas benn pax ba mu xóot. Soo noppee, nga daal di gas am pax ba mu xóot, nga daal di jëlaat aaya bi muy al yawma naxtimu ala afwahihim. Ala afwahihim rek ngay yem, doo ci boole wa tukallimunaa de, déedéet. Al yawma naxtimu ala afwahihim, nga di ko wax. Kon ndeke wax ak bind la. Kon ba nga bindee ba noppi rek, ba jël kayit ba lem ko, da gas pax ma, jànga ciy tege, muy da ngay jël al yawma naxtimu ala afwahihim, nga di ko wirdi, di ko wax, di ko wax ba mat 313, muy 313 jaysun, jaysun. Waaw, al yawma naxtimu ala afwahihim, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wàññi ba mat 313, muy jaysun. Su matee nag, nga soog a jël bouteille boobu nga xam ne moo def suuf si ak kayit googu nga bindoon al yawma naxtimu ala afwahihim, dugaloon ca tur ya. Bouteille boobu ngay jël, daal di koy juutal. Juutal mooy renverser ko, juutal ko, bopp bi féete suuf, saañ bi féete suuf, maanaam nga juutal ko. Boo ko juutalee, tabaarakallaahu, nga daal di koy dugal ci biir pax mi, nga daal di koy dugal ci biir pax mi. Kon soo jàngee al yawma naxtimu ala afwahihim boobu, tabaarakallaahu, jaysun muy 313 wala 313, da nga koy daal di tufli ci bouteille bi, jël bouteille bi nag daal di koy juutal, maanaam dugal ko ci biir pax mi. Suy dugg day juutu, du taaju mais day juutu, da nga koy renverser. Waaw kay, nga xam ne fi saañ bi féete foofu lay duggee ci biir pax mi, foofu lay duggee ci biir pax mi. Bu duggee, nga daal di suul pax mi. Incha Allah, noonu nga suulee pax mi rek noonu ngay suule coow li. Noonu nga suulee pax mi, noonu nga suule coow li. Nga xam ne incha Allah, su fekkee yow yaa ko doon defal sa bopp ba dugal ci turu ñi nga xam ne ñoom nga séqal coow li yépp ca ba nga koy bind, ba ngay bind al yawma naxtimu ala afwahihim, defe ko ni ma la wax yépp, incha Allah, xamal ne yow sa noflaay ñëw na, ña doon coow ñépp danañu noppi. Su fekkee itam kaneen lañ séqaloon coow li, nga bind turu ñam séqal coow li yépp, jëfandikoo ko comme ni ma la waxee, incha Allah, kooku moom Yàlla dina ko jàmmal.
Yàlla dina ko jàmmal ba ñi ko doon coow danañ ko noppal. Mbokk yi, lépp nag gëm-gëm lay àndal ak pas-pas, ndax nit mënul dara, Yàlla mooy sottal, nit day sabablu. Ndax ñaankat mooy pexem ku néew doole, mooy pexem ku ñàkk. Ndax Yàlla moo ne: yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah, wallahu huwa alganiyul hamid. Nit li muy ñaan, su fekkoon da koo denc ci benn magasin wala benn pantre wala benn néeg, dëgg-dëgg du ko ñaan, day dem fa mu ko denc rek mu tibb joxe. Waaye suñu tàllal suñu loxo di ñaan, mooy wane ne amuñu, xamuñu, mënuñu. Yàlla moo am lépp, man lépp, xam lépp. Yàlla na Yàlla defal ñu njariñi àdduna ak njariñi àllaaxira, dàqal ñu lori àdduna ak lori àllaaxira. Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan vidéo yi, di topp waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njariñ ya di gën a yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.